Ko gaño mo nataniraani. Seydi Jamal ko jiɗɗo ma maaya insani. Ko gaño mo tan nataniraani.
Seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tangi jama sam sam la, lam turataane. Sam sam la, lam turataane. Jama sam sam la, lam turataane. Jama sam sam la, lam turataane.
Seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tangi jama sam sam la, lam turataane. Sam sam la, lam turataane. Jama sam sam la, lam turataane. Jama sam sam la, lam turataane.
Wanyu kama, que Dieu est unique, les together. Wanyu kama, que Dieu est unique, les together. Wanyu kama, que Dieu est unique, les together. Wetu Ahmadu Tijaan, mayam ya wóor na ca réew ya.
Ahmadu Tijaan,
mayam ya wóor na ca réew ya. Wetu Ahmadu Tijaan, mayam ya wóor na ca réew ya.
Loolu mooy baatu dëgg, mooy baat boo xam ne Yonent bi nee na: afdalu kalimatin qultuhu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Mooy baat bi nga xam ne Cheikh Imam ci la rawee gaa yi, mooy baat bi nga xam ne moom la Cheikh Imam doon xamle. Waaye dañ doon xaarandiku waaye Njaakundaay, waaye egseekuñ, te wax dëgg Yàlla heure baa ngi dem. Moo tax dañuy jox kaddu gi Mawlana Cheikh Abdourahmane Bari, mu nuyu ay ganam, saafuhante ay taalibeem, nuyu sous-préfet, gërëm ko, sant ko. Su ko defee ñu yëkkati jotaay bi. Waaye nag balaa yëkkati jotaay bi, kilifa gi nee na su boobaa su waxee ba pare, Njaakundaay suñu agsee ci diggante bi, suñu saafuhante ak ñoom, dañuy dem ca rawdu ba kal aada, ñu ziyaare Mawlana Cheikh Imam Mouhamadou Kabir Bari, ñu tàggatoo bi ci conférence bi. Kon ñu bokk déglu Mawlana Cheikh Jamal Abdourahmane Bari, waarisu walidihi wa hamilu sirrihi. Kon bismillah, ñu bokk déglu Cheikh Jamal Abdourahmane Bari. Sëñ bi nee na asalaamu aleykum wa rahmatullah. Nuyu na mbooloo mi yëpp, di leen wax bismillah, di leen nuyu ñun ñëpp. Di nuyu ñëpp, di leen wax bismillah ci Vélingara Waalo, di leen gërëm, di leen sant ci liggéey bu rafet, liggéey bu taaru, liggéey bu jekk bi ngeen di def.
Di leen gërëm, di leen sant ci daje bu rafet bi nga xam ne ñëw ngeen daje ko fii ci dëkk bi nga xam ne mooy Vélingara Waalo. Mu ne mu ngi leen di bëggee bu baax a baax, ndax lii nii rafet na lool, màgg na lool ci Yàlla ak ci lislaam. Boo seetee mbooloo mu toll nii, mbooloo mu rafetee nii, mbooloo mu taaroo nii, mbooloo mu jekkee nii, ànd ak yar ak teggin ak teg, day nekk mbir moo xam ne mu màgg la ci moom lool. Li njëkk, mu ngi gërëm di nuyu papaam bi nga xam ne moo fi toog, di Mawlana Cheikh Abdoulahi Bari, di ko bëggee lool, di bég tamit lool, di kontaan toog bi nga xam ne moom la toog ci wetam, ndax himaaya bi nga xam ne mooy kaaraange bi nga xam ne moom la koy aar. Kon moom tamit mu ngi koy bëggee lool. Di bëggee tamit waajuram, di taalibe papam, di taalibem, di papam Mawlana Cheikh Saïd Bon Omar Kébé, di ko naan bismillah fii ci dëkk bi nga xam ne dëkk maamam la, di Vélingara Waalo. Di rafetlu lool jëfam bi nga xam ne moom lay jëf ci kër gi ak ci lislaam bi ak ci faydu bi. Di wax lool, kontaan na lool. Gannaaw loolu mu ngi gërëm tamit di bëggee suñu kilifa bi nga xam ne moo nekk maire commune bu Kër Maba Diakhou, di suñu rakk, di waa Vélingara, di monsieur Ousmane Sylla. Liggéeyam bu rafet bi nga xam ne moom la toogee fii ci commune bi ay at yu bëree bëri. Liggéeyam tamit ràññeeku na, taaru na, feeñ na lool ci kër gi, rawatina ci kër Cheikh Imam ak ci Vélingara Waalo. Lépp loo xam ne mën na xew fii ci commune bi ak ci réew mi yëpp ak lu mën a doon, day taxaw taxaw bu gën a rafet, taxaw bu gën a mat ci taxawaay, taxaw boo xam ne kilifa moom lay taxawee ci wàllu askan bi nga xam ne moom la jiite. Mu ngi koy bëggee lool. Gannaaw loolu mu ngi gërëm di sant lool kalifa bi nga xam ne moo toog ci wetam, mooy sous-préfet bu Faccanguna, monsieur Daouda Dieng. Mu ngi bëggee ci moom lool, lool, lool. Kaddu yi nga xam ne moo la wax fi moom sous-préfet, ay kaddu yu mag la, kaddu yu rëy la, kaddu yu am solo la. Kaddu yi wax ay kaddu yu yaatu la, kaddu yu matale la. Ay kaddu la yoo xam ne képp koo xam ne déglu nga ko, soo ci dundee da nga dund ci dund boo xam ne gën gi yiw dundin ngay dund. Ndax ay kaddu am na nu muy mel, day fekk jotaay bi toog yépp, yëg-yëg bi ñuy yëg ci kaddu yuy jib day nekk benn yëg-yëg. Moom kilifteef bi nga xam ne moom la toogee fii ci arrondissement bu Faccanguna, moom de wax dëgg Yàlla nee na toogaay bu ràññeeku la, liggéey bu am solo, liggéey bu rafet la sous-préfet di liggéey fii. Mook dëkkandooram di adjoint bi nga xam ne moom la àndal. Kooku tamit suñu la lool, suñu xarit la lool, suñu mbokk la. Moom mbokk la, dëkkandoor la ci suñu xarit Cheikh Malick Ndiaye nga xam ne moom la ñu wax moo bàyyi ko Ndioum fële ca Fouta Tooro. Moom tamit ñu ngi koy wax bismillah ci turam ak ci santam. Cheikh bi nee na mu ngi naan jotaay bi yëpp, mbooloo mi yëpp, mu ne gis na ñëpp, mu ne kontaan na ci ñëpp. Mu ne moom ni mu gisee jotaay bi màgg na, jotaay bi yaatu na, jotaay bi rëy na, jotaay bi màgg na, taaru na, rafet na. Lim fi indi ñun ñëpp, boo xoolee jotaay bi, mu ne boo xoolee jotaay bi ak teey ak dal bi nga xam ne moo nekk ci jotaay bi, wax dëgg Yàlla, loolu fekkente ne am na lu muy tegtale, day nekk tegtal boo xam ne li nga xam ne mun nañ fi aussi muy Yàlla, muy ñëw ziyaare Cheikh Kabir, muy ñëw màggal guddi Yonent bi, day nekk loo xam ne ñun ñëpp incha Allah am nañ ci réussite totale. Bon, yëg-yëg yow nga xam ne kenn ku nekk am nga ko fa nga toog, moom de mu ngi ciy biir. Ba gisee kenn ku nekk bay say itte, ñii jógee ko Dakar, ñii jógee Fuuta, ñii jógee Kaolack, ñii bàyyi ko Sénégal fu gën a sori, ba Amérique, ba Fuuta, ba France. Soxla yi nga xam ne moo tax ñu koy seen itte yi nga xam ne moom lañ nekk di jànkuwante ak moom fañ mën a nekk.
Ñu seen alal yépp ñu def ko ci paas ak ci bagage ngir ñu mën a ñëw fii ci Vélingara, ñu boole ko ak seeni lekk ak seen naan ak seen yeneen bagage yépp. Sabab ba nga xam ne moo tax ñu def fere boobu mooy lan? Mooy naka la ñuy def ba ñëpp kontaan. Mu ne sabab ba nga xam ne moo tax ñu bàyyi itte yooyu ba ñu ñëw fii tey, mu ne ni ñu defee nii de lu muy tegtale mooy li ñu def de jar na ko. L'islam de lu rafet la, l'islam lu set la, l'islam lu yaatu la, islam tamit lu dal la. Kon moom nii la bëggee, nii la ko Yàlla bëggee, nii la ko Yonent bi bëggee, Cheikhana Ahmad Tidiane Sharif la ko bëggee, Cheikh Imam Kabir Bari nii la ko bëggee. Sabab ba nga xam ne moo tax ñu bàyyi suñu itte yépp. Kon sëñ bi nee na yéen ñëpp mu ngi leen dalal di wax bismillah. Mu ngi nuyu réew mi yépp, kilifa yi fi nekk yépp gis na leen, mu ngi leen di nuyu. Boo seetee kilifa yi fi ne wala taalibe yi fi ne, duñ wax kii tijaan la, duñ wax murid rek moo fi nekk wala xaadir rek a fi nekk wala waa Ñaseen rek ñoo fi nekk, waaye ñëpp kër bu mën a doon ak tariqa bu mën a doon yaa ngi ñëw toog fii. Xalifa boo mën a tudd ci tariqa yi, boo duggee ci biir dëkk bi wala nga nekk ci biir ci rontante bi, soo ootee nga ne est-ce que murid am na fi, dina am ku la uyu. Soo ne est-ce que am na ñaseen, am na ku fi nekk, dina la uyu. Soo waxee am na xaadir bu fi nekk, dina am ku la uyu. Soo waxee leneen ak leneen ak leneen, foo mën a oote rek dina am ku la uyu ci rontante bi. Kon ñun ñëpp suñu buggee, suñu bokkee dundee Yàlla ci kaw anam bi nii, day nekk lu màgg, day nekk lu leer. Kon moom de mu ngi ciy bëgg, mu ngi ciy kontaan bu baax a baax. Suñu waxee Yàlla kese, il faut que ni lay mel, ku mën a doon ak foo mën a jógee, soo yëgee heure boo mën a yëg, suñu waxee islam la,